Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Aousu billahi samil alim min sarri seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokk yi seetaan Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyoo fii nag ci daara Front de Terre. Mu nekk daara joo xam ni ci daara Oustaz Alioune Sall la bokk. Tey nag ñu ñëwoon fii di fi amal li ñuy tuddee ndogu Ali Imran, ci teewaayu waa Ali Imran gépp ak ci teewaayu Oustaz Alioune Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Muy bis boo xam ne nag Oustaz daf koy amal saa yu ñu duggee ci koor gi, li nga xam ne mooy al iftar. Tey nag fii lañ ko defee ci daara Front de Terre. Mu nekk daara joo xam ne bokk na ci daara yi nga xam ne daara yu mag la ci nekk ci biir Dakar. Tey nag ñu ñëwoon ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy association Ali Imran, ànd ak soppe yi, ànd ak ñi nga xam ne it ñoom dañoo bëgg Oustaz Alioune Sall ca Yàlla tax ñu ñëwoon teewoon fii. Mu nekk bis boo xam ne mooy bisu iftar bi. Xam naa dañuy dem rek incha Allah teewlu waxtaan wi, ànd koog suñu kilifa muy al Oustaz Alioune Sall.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان.
Bismillahi rahmaani rahim.
لا تنقطع عن درس شيخ.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weer wi, di santaat borom bi bu baax ci xéewal gi ñu mayaat ba ñu dajawaat suñu jotaay yi nga xam ne jotaay yu bari lu muy tekki la, jotaayu soppe yuy daje la, jotaayu nit ñu Yàlla baaxe ñuy dajeek boroom xam-xam la, jotaayu ñu bokk liggéeyu lislaam la. Defe naa sax ak yeneen xeeti jotaay yoo xam ne mën nañ koo tudde noonu, waaye bu ñu yemoon ci jotaayu ku ñëw toog ci keppaaru boroom xam-xam rek, li ci Yàlla dige ci tiyaaba, dañuy wax ne jaroon na semaine bu jot ñu fexee am occasion bii. Bu loolu jafee nag bañ koy am sax lu mu soree soree, bu ñëwee rek mu bokk ci xéewal yi nga xam ne dañ ciy sant borom bi bu baax a baax a baax ci sutura sim ñu ciy defal, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yàggal fi fadilatu Cheikh Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, gën koo kàttanal ba yaakaar ak cofeel gi nga xam ne moom la mbokk yi am ci moom muy gën di yokku, di gën di dëgër, di gën a sax. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Beneen bi ci des ci sabab si doon sababu ñu bokk ab liggéey di liggéeyal liggéeyu lislaam, nga xam ne day jaadu léeg-léeg ñu toog waxtaane liñ bokk, waaye day jaadu ñu gisante, ndax ci gisante bi aw yiwu bari da cee nekk. Olof yi dañuy wax ne paaka bi dagg ak mbokk teggee ci gën a ñaw, teggi ak sore ak gëj a déggante day indi ay lënt-lënt yu bari yoo xam ne waxoon naa ko ci jotaay yi ñu jiitu, yoo xam ne léeg-léeg sax suñu liggéey bi ñuy def ci wàllu WhatsApp man ñoo yombalal, waaye léeg-léeg mu yàqal ñu, ndax nit da nga ne ci ginnaaw audio wax loo xam ne bu seeni bët ñeentoon boo dee wax looloo doo ko waxee noonu, te itam boo daaneelee du am benn ñàkk comprendre ci li ngay wax, ndax dana xam contexte bi ngay wax ak li ngay waxee ba dana leer ci boppam nàññi. Waaye loolu yëpp Yàlla mën naa def taw féexi borom bi ñuy liggéeyal suturaal ñu ba du yàq dara ci liggéey bi incha allahu taala. Lii nag nekk loo xamante ne aada ju rafet la ci Ali Imran, Ñu mel ne man nga xam ne biñ fi ñëwee yàggut ci daara ji fi lañ ko fekk. Mbokk yi ko sosoon di def bu ñu wooree fukki fan dajee organiser ndogu, bu ñu wooree ñaar fukkeelu fan dajee organiser ndogu, bu bisu korite gaa ñu yendu ca daara je ñi nga xam ne dañuy jullee fii Dakar yendoog Oustaz ak Oustaz Saalihu Ngom, def seeni taaja boon ak seeni baaxantal. Loolu nag mi ngi bëgg a yàgg te olof yi ñooy wax ne lu yàgg dëgg la, te liggéeyu lislaam moom yàgg rek moo ko jik, yàgg la baaxoo itam. Ñi nga xam ne nag dañoo bokk lan lañ bokk mooy lislaam lañ bokk. Ñooñu nag da du soxla léeg-léeg ñu bokk sax ci askan wala ñu bokk ci aw xeet, waaye li leen boole moo tol noonu. Moo tax saxaaba yi bi yonent sallallahu alayhi wasallam wootee, am ñoo xam ne ay arab lañ, am ñoo xamante ne duñ ay arab, dañoo jóge ci yeneeni réew, am ñoo xam ne mbubb yu diis lañ am, am ñoo xam ne mbubb yu oyof lañ am, waaye bi ñëpp ñëwee raa ci ginnaawam ñëpp a yam ci moom. Li xewati doona tut aw tur wala sant, waaye ay jullit yu daje rek lañ. Moo tax baat bi as saxaaba rek la ñuy wax. Léegi ci seen biir nag am na ci ñu amoon alal, am ci ñu ñàkk, am ci ñoo xamante ne bokkoon nañ ci askan wu ñu tagg, bokk am ñu bokk ci askan wu ñu du tagg, waaye biñ dajee ci ginnaawam ñëpp as saxaaba lañ tudd. Mbokk googu nag lislaam day bëgg ñu koy yeesal, day bëgg ñu koy waxtaane, ndax léeg-léeg am ci yoo xam ne dañ koy fàtte te fàttali ko farata la. Moo tax moom la oustaz di jiital ci waxtaan nii. Li des suñ diggante ak dog incha allah ñu ànd teewlu, bu ko defee jëlaat bind boo xam ne danañu waxtaanal al uxuwa fil islam. Di nuyu bu baax nag ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, moo xam ñi nga xam ne ci Ali Imran lañ bokk di jàng si dimanche, ñoom soxna Aram Silla ak ñi mu ko bokkal, ñi nga xamante ne ñooy yaay daara yi, ñoom soxna Mariama Diop ak ñi mu ko bokkal, ñi nga xamante ne ñooy góoru Ali Imran yi jàng si, ñoom Asantin ak Alpha ak ñi ñu bokkal wàllu woowu ak Oustaz Souleymane ñoom, ñi nga xamante ne ñooy ñi sampoon Ali Imran te def ci liggéey bu rëy, Bilaal a ngi ni toog ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey boobu, ñi nga xam ne ñooy selilu Ali Imran yi, ñoom imaam Aliou Ba mi bàyyi koo Sangalkam ak gan ñi nga xam ne ñoo ànd ak seeni xarit ñëw ci jotaay bi yépp, ñoo ngi leen di dalal. Bu ñëwee ci deuxième partie bi danañ leen gën a xamale ak liggéey bi ak fi mu toll jamono jii ak li nga xam ne moo nekk ci suñ kanam ak orientation yi nga xam ne sëriñ bi dana ko ci joxe incha allah, ñu ànd teewlu ko. Bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhahaba dama'u wabtalatil uruq wa thabata al ajru incha allah. Yàlla buñ mar maru kese, yàlla buñ xiif xiifub kese. Yal na nu borom bi nangul te fulandeel nu. Am na ñooñ ñi ngi door a ñëw ci barab bi, xëy na am na ñooñ keroog bañ koy ubbi ñëw nañ. Daara ji féete sama ndeyjoor nii kër gi lañ fi jox daara ji. Yenn jigéen ji ñuy wax Zeynabu Sow moo ko jox daara ji, moo nekk nii seen ginnaaw. R+3 la. Li ci war a nekk lépp def na ko ci. Yal na ko Yàlla def téere jëfam ba noppi kook boole kook oto bi suñ ginnaaw, ndax muy jëli ñoom sama bàjjan. Ñoom sama bàjjan comme muy jàng dimanche mu jël si leen. Sëñ Mbàkke mi ngi doon junju léegi ak bokk wala bokkoo, ak bokk wala bokkoo di lu amal solo lool nit en tant que nit, amal solo l'islam en tant que diine wala idéologie. Loolu toog di ko waxtaane ci farata yi la bokk. Bu nu dogee ba julli timis ba sëlmal, nu toftal ci ay baat incha allah. Yàlla nu Yàlla boole nangul. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem Yàlla nu fi bàyyi. Dafa am yonent buñ doon wax Isa ibnu Maryam. Kero ba ñu ne yaayam foo jële sa doom ji, doom ja daa wax wax ju rëy, alxuraan di ko wéyal ba tey.
Ndax bam ne inni Abdullahi jabbutu ba jeexal, daf caa teg ne wa awsaani bi salaati wa zaka maa dumtu xayya. Gone googu def ne Yàllaa ne ko na nga fonk julli, na nga fonk azaka. Loolu la ko Yàlla dénk. Ay bokkam ne ko lu tax julli ak asaka? Mu ne julli la Yàlla moom ci jaam bi, asaka la jaam yi moom ci jaam bi. Rekk liggéey ba départ. Julli la Yàlla moom ci jaam yi, asaka la jaam yi moom ci jaam bi. Lee mooy ibaada, li mooy xidma. Soo ko de seet kon nit ki du noppalu, ci action lay dëkk. Kër këri pour boroomam bég, kër këri pour moroomam bég. Moo tax li ngay def ci sa moroomam jaam, Yàlla réyal ko lool, yonent ba mu yónni woon réyal ko. Wa awsaani bi salaati wa zakaati ma dumtu xayya. Ginnaaw bi ñaar yooyu waaye sunu borom daa di santaane ne wattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Ragal leen Yàlla te defar diggante yi. Ittaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Ragal leen Yàlla te defar diggante yi. Ak bokkoo daal di taxaw. Bi ak bokkoo daal di taxawit, borom bi sant bokk gi ñu ngoy ci téere bi, walla ñu ngoy ci buumam gi te moytu wuute. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñépp jàpp leen ci buum gi te bañ a wuute. Doon naa ko wax sànq nag ci Pikine, laay ji mboolem ñuy wax ci rajo yi ak télé yi te jàngale diine ñi ngi koy firi, waaye bi ñuy umandoo wuñu te yaakaaruma ñu waree ndoo te naan wa'tasimu yaa quelque chose. Mooy leen ci buumug Yàlla gi te bu leen wuute, bu leen réeroo. Ah, buumug Yàlla gi nag mooy téere bi Yàlla bi, mooy diine Yàlla ji. Waaw, te bu leen wuute, na ngeen bokk li ngeen bokk, tey defar bokk gi, di wax lu ko defar, di dox lu ko defar. Waaw, di dox lu ko defar, di wax lu ko defar, rek mu defaru. Ndax liy jagalu bokk mooy dox sa tànk, ñuqeek sa loxo, wax ak sa làmmiñ. Loolooy defar bokk. Te cër yooyu buñ sàgganee ak bokk, bokk yàqu. Junj nga ko léegi, ku ko mënoon li ngay daje daje yu mel nii day bari. Su fekkee mënta nekkit, saa boo chargé ba jóge fa, téye ko fi nga ko téye ba doo déchargé. Manipuler téléphone day tax batterie ba wàcc. Defe naa noonu la. Ak bokkit noonu la.
Toujours nañuy def lu ko soqali, di wax lu ko soqali, di dox lu ko soqali. Téléphone bi nag mi ngi koy tàmbalee yàq, ndax au lieu nga dem kër sëñ Mbàkke ziyaare ko, wala imaam Ali Ba nga ziyaare ko, da nga koy woo téléphone, muy la nga ne ko maa ngi lay ziyaar, mu jeex. Ziyaar en distance, maa ngi lay ziyaar. Moom tam mën la Yàlla na Yàlla nangul ziyaar, ziyaaree goo ko. Zaara yazuuru zur mooy dangay dem ca ka ngay ziyaare. Bu naan wax ziyaare boroom xam-xam ci bisu Tamxarit mooy demal ba këram. Waaye alu mu ne alu maa ngi lay ziyaare, wala audio ziyaar, yónnee ko audio pour ziyaar. Loolu day soreele nit ñi te da leen war na jegeele. Ak bokkit biñ ko limee ba mu bari, nga ca gën a dëgër mooy nga wax léegi, al uquwa al imaniya wala al uquwa fi diin. Maag diwa bokk nangam, waaw soriwut soriwut, waaye maag diwa bokk diina ji Buuba sori. Boobu moom moo dul dakk ba nit ñu dugg aljanna, Yàlla nañ fa dugg. Kon ak bokk am na solo lool, waaye wolof mi ko tudde ak bokk moom xam na ko. Waaw, diw ak diw ñoo bokk nangam, diw ak diw ñoo bokk nangam. Wolof mi tudde ak bokk bokk moom xam na lu di ak bokk. Mën ngaa bokk ak nit deret, waaye yowmal xiyaam falaa ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Bokk ak nit najaay wala ngeen bokk ndey mbaa ngeen bokk baay fii la, waaye fële de moom daanaka du am loo bokk ak diw. Adduna si nag soxla nañ ko, loo bokk ak diw wala mag diw bokk nangam, àdduna soxla nañ ko, waaye fële moom la Yàlla xam doy na. Démb laa jóge armeelu Yoof, ña nga ne selaw. Biñ koy romb alaaj ñang mi ngi naan ñi tëdd fii de xam naa ñoo ëppuñ ci Dakar. Ma ne ko xamoo ci ndànk sax, comme 1904 ba 1906 ba léegi ñu ngi fiy suul. Est-ce que tegale wuñ sax ay néew? Kon ñoom ña nga ne selaw, kenn toppatoowut foofa loo bokk ak diw. Fii nag mën nañ koo toppatoo ndax lu am solo la. Bokk ba bokk jeex, bokk diine ci raw. Ñu bokk sallallahu alayhi wa sallam, bokk téere bi, bokk xibla ji. Maa ngi wax sànq kero bi Abubakar di libéré Bilaal, man nga ne xamul turam, man nga ne xamul turam, waaye dégg na muy tudd Yàlla, ab sangam di ko metital, te nit ku ñuul la. Abubakar doon nit ku weex. Waaye bi ñu xasee ànd ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, bokk benn sëriñ muy yonent Yàlla Muhammad, Abubakar xoolatul leneen, daa jël lam am def ca. Xanaa ma baamtuwaat ko ker bi mu ñëwee ba waa ji ne ko boo ma joxee 1 million Ma jaay la jaam bi. Def na ko yokkal. Ma ne commerçant boo ñëwee ne ko looy jaay li mu la 1 million, danga naan ko wàññil, moom mu ne ko yokkal. Xam naa yooyu moomu njaay yooyu client ku ko bari la woon. Léegi tey tabarkàlla nga moom lu baree bare bare, looy jaayee lii million mu ne la yokkal, te boo yokkee mu jënd ko. Waaye kere bi mu koy libéré ci loolu, lim yëg ni ñoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk xibla ji, moo tax mu jënd ko libéré ko mu dem. Parce que kon fi bët bi mu doon xool Bilaal du bëtu man dama weex yow ngay nit ku ñuul. Bët bi mu ko xool mooy bëtub ñoo bokk luñ gëm, ñoo bokk fu ñuy dellu. Loolu la bët boobu la ko xoolee. Kon mooy ci buumug Yàlla gi, xablullaahi, du buum gooy xool, waaye buumu yëg-yëg la. Buum gi mooy diine ji, mooy lislaam bi, mooy Alxuraan ji. Buñ ci mokkee ngëb nag waruñoo jiyooti. Loolu lay jàngale. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mooy leen ci buum gi, waaye bu leen réeroo. Waaw, bind boobu su mokkoon nga xam ne al umma al islamiya ñëpp dañuy nekk benn, am benn njiit. Tey sunu réew mii tey bu ñu amoon benn majlis boo xam ne bii jullit yépp a ko bokk, am benn sëriñ kepp, lu ne mën nañ koo doxal. Malheureusement ñoo bokk yëf yi, waaye xaw nañoo wuute ci yu bare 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 ci wàll yooyu. Ak bokkit léeg-léeg ñu ne diw ak diw ñoo bokk ndey, léeg-léeg ñu ne diw ak diw ñoo bokk ndey ak baay, léeg-léeg ñu ne diw ak diw ñoo bokk baay. Loolu itam baax na, baax na de. Topp ko ba mu sësit baax na. Moo indi sun tur yi, moo indi sun sant yi. Waaw, Imaam Ali noo sant mu ne ba, ñu koy topp nag ba mag ñi fi nekkoon te santoon ba, ginnaaw gu ñu sant neneen, ñu xam luñ bokk ak Imaam Ali Ba. Baax na de. Taallamu min ansaabikum maa tasiluna bi arxaamakum. Yonent ba moo ne jàng leen seenu askan ndax ngeen mën a doxu bokk. Loolu réew mi amoon na ci lu am solo, mooy buñ la xasee santale aw sant, ñu ne Imaam Ali bala sant, daal ne Alpha Jallo Jallo la sant. Aha, bu ko joxee loxo ne ko sant wa, mu ne ko Jallo, mu ne ko ndax woor nga? Mu ne ko woor naa. Yow ndax xëdd nga? Ñu kafante daal di miinante ca saasa, commencé waxtaan, buntu ubbeeku. Ndax waxtaan ak nuyoo dañuy ubbi xol. Dafa am lu ñuy jàngal ñun ñi ñu naan dangeen di daawa, koy woote ci diine. Ñoom Suleymaan ñoom dafa am lu ñu tuddee Wasilatun li taathiri fi qulubil mad'uwin, jumtukaay boo xam ne moo la ubbil xolub ki nga jàkkaar lool pour nga mën caa def dara. Jumtukaay yooyu bu la ko duwaat yi di limal, muuñ lañ lay njëkk a wax. Li muuñ man ci ubbi xolu nit lu dul moom mënewu ko noonu. Muuñ ak xoolal muuñ rek ni ko nit mën a xeebe. Ndeke mooy awwalu wasilatin li taathiri ala al qulubi. Kon safaan ba day tëj xol. Safaan ba mooy nit ko ne këj rek, kon moom day tëj xol. Te xol bu tëjee kenn mënu caa def dara. Moom ndab luñ ub ñoo yem. Ndab luñ ub loo ca sotti ca kaw lay yem, boo yëkkatee mu tuuru. Muuñ moo koy ubbi. Kon ubbi xolu nit def ca dara ci muuñ la tàmbalee nag di dem nag. Ak bokk léeg-léeg mu gën a yaatu nasab, léeg-léeg mu gën koo yaatu. Su boobaa ashira lañ koy tudde, ashira lañ koy tuddee. Nga xam ne dañ naan diw noo sant mu wax ko, ñu yéegal ko ca sant woowu yépp. Ne sëñ Mbàkke noo sant mu ne Silla, ñu ne ko xam naa ca Cilla ndaramaan nangam nangam. Waaw, nee nañu su ne Aysa ko mokkaloon la, al ansaabu wala arab, ba noppi dégg fiq dégg hadis. Yàlla na ko Yàlla fayal xeet bi. Am na bokk goo xam ne bokku àndandoo la, dañoo bokk ànd liggéey, wala dañoo bokk ànd ci tukki, dañoo bokk ànd aji Makka, waaw, dañoo bokk ci ab association, dañoo bokk ci yooyu tamit lu am jeexantal la ci penc mi ak bokk gi. Al mahabba war rahma. Fi ne da ngay fekk boykat ay gaay faa ko ak bokk tàmbali, ñu bokkook moom ci faa ko ba mu jural leen ñu yërëm ko. Waaw, léeg-léeg muy woy gaay yi di jooy ndax yërëm ko walla fan ko. Waaw, moo tax léeg-léeg xam naa seet fans yi baax na ci lool. Waaw, gone nga daa ñëw ci kër ga di jooy ba añut. Papa ji ko ne ko waa yow looy jooy? Mu ne ko ngand mi. Ah, ngand man Omar ibn Xattaab? Mu ne ko déedéet. Koo jooy? Usmaan? Mu ne ko déedéet. Man ngand ngay jooy? Mu ne ko bopp. Mu ne ko kuy bopp? Mu ne ko marle. Jooyam yépp lu loo ko waral. Ceet Yàlla xam na ko. Gone gu jigéen di jooy ba mel ni kuy jooy jëkkër, jëkkër ju baax. Waaye looy jooy? Mu ne ko bopp. Kuy bopp? Mu ne ko marle.
Am na ñoo xam ne ci seen siditi xol lañ ko def. Weer wi faatoo bu ñëwee dëkk bi dañ koy fàttali ko, di ko woyalaat ay wayam, di ko toppandoo ca waya, di fàttali ko ay textes yu mu defoon. Waaye loolu ci xeetu bokk la bokk. Waaw, te it koo am cofeelam ku ne boo liggéey rek tabarkàlla mën ngeen a ànd. Ak bokk nag daa am digle bu ci Yàlla def, innamal mu'minuuna ixwa, bokk leen li ngeen bokk, fa aslihu bayna axwaykum, te defar diggante yi, wattaqullaaha, boole ca jom. Waaw, ndeysaan, innamal mu'minuuna ixwa, defar leen bokk gi, ragal leen Yàlla te boole ca jom. Waaw, lu am solo la. Ak bokk bi mu amee innamal mu'minuuna ixwa la tàmbalee jag, lu ci am solo la. Nga xam ne ñi gëm dong ñoo di bokk, koo gis rek jàppe ko bokk. Maam Sëriñ Tuubaa doon na bind ci mbindam yi, wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Ndaw bokk gu yaatu, koo seen mu naan laa ilaha illallah rek tafal ci sa bopp. Waaw, koo seen mu naan laa ilaha illallah tafal ci sa bopp, xam ne bokk ngeen. Waaw, bokk ngeen. Te itam jéem koo doxal nag, ndax dugg aljanna dend ak koo mere woon fii, nga dugg mu dugg, da nga am programme bu toll ni ñay, ndax dalay déranger. Mbokk mi amoon dëkkandoom suñ Mbàkke, Yàlla boole leen dugal sawara, tolluwuñu ay pen nag, ñu am fa 30 at, kenn ki jeexal, kee dese 5 ans, 5 at. Malaaka mi ñëw ne waa ji, sunu borom nee na sa dëkkandoo ba xam nga ko? Mu ne ko diw. Mu ne waaw, mu ngo kero ba nga duggee sawar la duggoon. Léegi nag yow dese nga 3 at, moom dese na 5. Waaye daa am àq bu mu la ameeloon, boo ko ko baalee ngeen bokk génn. Mu ne ko nan bokk toog. Ceet diw daal su naree génn sawara jaral na ma toogaat. Kenn mësu koo gis. Ki moo bon te soxor kay, su naree génn doon bokk toog, ma toogaat sama 3 ans yi, bàyyi koog 2 ans. Xam naa mooy la jigéen ja doon jooy, ñu ne ko noppil yow sa wujj wi ni ngeen juboo di ko woon. Mu ne jooyul ngir dee gi, dafa dégg ñu ne ku jooy nit rongañ ya dañ ko koy tàngal sotti ko ko, mu bëgg ko jooyal bañ sotti ko rongañ yi. Laa ilaaha illallaah. Ah, nee na loolu tax muy jooy, waaye du yërëm ko ci dee gi. Na ko da nga jël sa wàll de.
Borom bi nee na bu ñu bëggee nekk bokk dañuy dimbalante alal birri, dimbalante alal taqwa. Nit dañ koy dimbale alal birri te mooy fexe ba addunaam jag, wa taqwa dimbale ko ci pour àllaaxiraam jag. Gis nga li ngeen def nii ñu koy tuddee daawa, mooy métier mi gën ci métier yi, mooy métier defar kenn, mbaa métier jubbanti kenn, mbaa métier orienté kenn. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saaliha wa qaala innani minal muslimin. Ci gaa yi laa bokk. Lu am solo la. Waaye bokk li muy baax baax, sëñ Mbàkke, dafa am yoo xam ne da koy xajamal ba di ko yàq. Boo jàngee saar wu tudd alxujuraat, lépp la ci Yàlla indi. Alxujuraat. Keroog bi ma ñoom sëñ Mbàkke invité ci seen jataay boobu Tawhid TV, moom laa doon firi alxujuraat. Dafa am yoo xam ne ci bokk da koy xajamal, te bokk gu xajam mën naa yàqu. Ma limal leen ci tuuti. Ba ci jiitu mooy xeebaate. Kenn du bokk ci bokk wala association wala daayira am koy xeeb ak koy yëkkati. Lu lislaam bañ la. Iyaakum wa dann fa inna dann aktabul xadis. Yonent bi nee na njort baaxul. Njort mooy defe naa diw daf maa bañ. Seytaane la effectivement daf laa bañ. Nga toog ci mbooloo mu romb nuyoowut, mu la lu ma la waxoon. Wala bu lay nuyu sax yaa ngi xool nim la nuyoo. Cati baaraam la la jox. Bi mu lay nuyu ma ngay xool géej rek, nga daal ni effectivement kii kay kon li ñu wax ci moom dëgg la, ndeke dara xandu ci. Te ku rafet njort day féex. Bu njortu ñaawee nga dugg ci was wisu. Waaw, xam naa diw nangam, xam naa diw nangam rek. Te danaay wax ne ku romboon tey ci mpax jaan màtt la, nga xool gis mbott doo dee. Sa njort mooy wax ah mbott ma màtt. Waaye ku romboon ci mpax mbott màtt la, nga xool gis jaan, da ngay dee, ngay dee de. Waaw, ñu demee ca daara ja ndeysaan, ñu ne ñu ku sant Sàll du lekk bar. Cheetetetet wala fooguma ko noonu. Te nag yiw wi ngay ñàkk ci ñaaw njortu kenn xam nu mu toll, ndax da ngay àtte nit ki ci àtte bu bokkut ak bi nga ko war a àtte. Lu am solo la. Boo rafetee njort lu ñu la wax rek ne ah xam naa dañ nangam rek, waaw. Wala di la wax naa ma ne xam naa daa juum rek, wala diwal wax naa nga ma ne ah xam naa. Waaye déedéet, dañ lay dugal ci nga nekk ci benn dut boo xam ne te buñ la ko firiloon rek nga ne déedéet. Dafa am benn bés alayhi salaatu wasalaam yónni ndaw ne ko demal cil ma xam mbaakol, xaay bañ fa jota dal la ci impôt yi nga indi ko. Demal cil ma xam mbaakol, xaay bañ fa dajale ci impôt yi nga indi ko. Information bi àgg ci waa cil ma xam mbaakol ci misaal. Waa dëkk ba nag bëgg a gàttandu gan gi, Daal di oteesu bokk luñ sol niroole ko. Seen waa ji ñëw ñu di ko gàttandu, moom mu defe ne dañoo takk xare wut si ko. Au lieu mu xaar leen ba ñëw wax ak ñoom, mu sampu xelam dawal façon ba agsi Dakar ne dareet ne cëpp. Waaye lu xew? Mu ne ko fi ngeen ma yónni woon léegi dañoo murtat, léegi ay yéefar lañu, jàkka ya soppi nañ ko ay dansi ak naayit këlëb ak yooyu. Man mii sax su ma dëggutoon ñu rey ma. Yonent bi ne Bilaal noddal, Bilaal nodd, jàkk ci fees del. Mooy leen acca takk leen xara ñu dem cil ma xambaakol. Ñu ne ko lu xew? Mu ne waa ji nee na dañoo murtat ba dañ ko doon bëgg a rey. Sunu borom ne Jibril kaay dem gaaw, kaay dem gaaw. Ci la yaa ayyuhallazina amanu, yaa ayyuhallazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mu ne bu kenn déggati xibaar ci ku la yéenewul jàmm di ko gëm. Xibaar ci ku la yéenewul jàmm di ko gëm. Ñaata la ñuy dégg benn xibaar nga topp ko ba mu sës ndekke xoof. Waaw, topp ko ba mu sës nga ne xoof. Loolu daa bokk ci liy yàqu bokk. Waaw, mooy ñaaw njort daa bokk ci liy yàqu bokk. Rafetal njort rek. Yonent bi daan toog ba mu yàgg rek mu génn ci gaay ni yéen a ngi toog saaba yi, mu ne waaw, mu ne waa leen góor. Bu génnaat yéen a ngi toog, mu ne waa leen góor. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ni ngeen toogi nii daf maa neex. Maa ngi leen di ñaan bu kenn jóge fii ci yéen nag fekk ma ci biir néeg bi yàq deru kenn ci ñoom. Ko ndax lan? Mu ne day tax ma jàppe ko nu ma ko jàppe wutoon. Xam nga Mbàkke xam na ne commentaire yi ne ci YouTube bi ay nu ma ci noppaloo yooyu, wala audio bii diwa ko def. Kera bañ tàmbalee wax Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba fii nu toog, ba fii nu toog, musuma cee cliquer dara pour dégg ci dara, te mat na at ak lu topp. Musuma cee toog ci organe de presse bañ posé ma ci question lu dul ma ne leen alxuraan nee na wala la is sami'tumuhum qultum maa yakunu lana an natakallama bi haza, ñu naa ma ne leen moo nekk nii, jàllal ci beneen question. Yàlla xam na ko, yàlla xam na ko. Léeg-léeg ñu ne ma oustaz diw nee na, ma gis ko ci net bi, duma ko laal, parce que su ma ko laalee mën naa gis nga ne ma ak sa bopp bu rëy bi, ma bindaan ne la ak yow. Waaw, léegi ya jëlee nga ma ci sama programme indi la ci sa bos yow, am déet? Wala ma liir ko te bëggoon la gis xas yi nga ma xas ma bañ la nga yàq sama programme. Loolu formation bu am solo la. Mbàkke yonent bi daa toog ba mu yàgg mu ne gaa yi ñaata ngeen? Ñu ne ko mat nañ 33 personnes. Mu ne 34e bi min ahlil jannati. Rek am moor xujjee na tëll. Saaba yi ne ah, ñu toog 2 semaines jàpp 3 semaines mu waxaat wax ja, ñaata ngeen? Ñu ne tey de mat nañ 38. Mu ne 39 bi min ahlil janna. Waa jooje na tëll ñaari yoon. Ñu toogaat une troisième fois, mu ne ñaata ngeen? Yokk lim, mu ne kii yokk lim bi min ahlil janna, waa ji na tëll.
Léegi firnde ji gën a leer, ndax bu ko waxoon benn yoon képp ñu gëm ko, waaye def na ko ñetti yoon. Ku mel ni Salif daan ne kii daal war naa xam lim nekkee, ma def ko ndax ma doon lim doon. Ñu julli gee ba muy ñibbi rek mu topp ko. Saa waay foo jëm? Mu ne ko man daal sama yaay ma génne kër ga, ma bëgg ko ma fat. Ah, nun la demee? Mu ne ko waaw, acca ñu dem kër ga. Ñu dem kër ga mu fat ko. Ñetti fan waa jee dàqa nelaw ci Dakar. 20 heures lay tëri, asalaatu xam ne lay yeewu. Nga xam ne du naafila dara, amul lu muy saraxe. Moom daal li muy def ci jaamu Yàlla alfa xeebu na ci bëtu waaj. 3 jours mat mu ne ko maa ngi ñibbi, sama yaay génnewu ma. Ni ngay jaamoo Yàlla bëggoon a xam, mais yow tane woonu wala sax noo la tane. Mu ne ko ci lan? Mu daal di koy necc li nag ne ko dañuy def suñ toogee rek yonent bi ne kii njëkk a ñëw aljaana la yoon, mu yow ba mu ñetti yoon, yow loo xewle? Mu ne ko du rakkaa yu may def, du koor gu may def, du saraxe bu ngeen amut, du jàkka yu ma tabax. Leen daal laa xam. Mu ne la gis nga sama xol bii kenn ku ma ci bañ ni ku ci. Waajo xëm. Nee na ko loolu dong nag la, sama xol bi daal daa bañut kenn. Mu xëm. Ma ne ko yaayay xoolal loolu Sëñ Mbàkke, wàccuwaay boobu rafet njort koy def ci nit, mais ku ñaaw njort doo ko am. Beneen bi ci li yàqu bokk mooy tajassus. Diw mii lim nekk danaa ko xam. Loolooy tajassus. Diw mii lim nekk danaa ko xam. Moo tax bu audio yi rëccee, audio ba nangam, audio ba nangam, loolu mooy dangaa bëgg a xam loolu, ku umpale ko moo gënoon ci yow. Waaw. Sunu jenn bàjjan ndeysaan xëdi mari daa dem ca seetkat ba, seetkat ba ne ko pono lay rey, mu ne bàyyi naa tukki. Seetkat ba ne ko pono lay rey, mu ne bàyyi na tukki. Reyu ko. Ah kay rey na ko. Ne Sénégal gi te doo tukki. Lu tax mu ne daf ne pono may rey. Ñaata nit ñooy dem ci gisaanekat yi ak seetkat yi, ñu buxaabaal leen wax leen lu dul noonu, ñu gëm ko nag ne sëng. Masul da ngay ñibbi, da ngay doge. Waaw d'accord, waaw incha allah. Góor gee di dem, seen ngeen ko, dafa màggat léegi. RTS la nekkoon daan tàgge pulaar. Kaw Amadou Dia Jaw moo nekk ne bu RTS. Bi ma ñëwee Dakar ci ñi ma téye Dakar kee ca la bokk. Ma doon tafsir ci jenn jàkka, bu ma tafsiree ba ngoon jot 2000 la ma waa jàkka ji jox, jël la ca des. Moo tax moom daawul teg li muy joxe ca taabal ja, daf ma koy jox direct. Góor gee benn bis mu ne ma waaw, man de téere bii daal xuraan mbind mu ñuul mi dong laa ci xam te bëggoon naa koo man. Ma ne kaañ dem marché jëndi tilaawa, ñu naan ba bi bu ba bi bu, ñu ne ca maag moom. Léegi weeru jot mu wàcce kaamil, moom mii ak commissaire Diallo ak Ansoumana Badji ak soxna Njaay, ndey soxna Njaay madame Dieng, motoon nañ 18 yooyu. Góor gee ca la bokk. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Booba dimanche bu jot danaa dem këram jox ko cours.
Jeudi bu jot dinaa dem këram jox ko cours. Booba gën naa fee am jot. Waaw, waaye booba léegi nag tàqali ko wuñu, Yàlla xam na ko. Bu gone yi jàng fii 21 heures du ko rate. Moo góor googu mu àndal, ñoom ñaar ñooy ànd luuki luuki ba ñëw ndeysaan. Mbàkke, ma jeexal ci li yàqu bokk mooy jëw. Jëw. Yaayi Maodo ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Daf ne ma man de lenn rek laa xam ne bu la ko Yàlla fayee nangam nangam. Ma ne ko lan? Mu ne ma jëw gi nga dindi ci man. Mu ne ma Pikin maa ci dàqu ne jëw. Ma ne ko waaw. Mu ne gën fee sawar ñu jay ma. Ma ne ko waaw. Mu ne moo ma tee tabax, ku ma jay ma jox la la ma yor. Ay keroog suñu waxtaan wa Mbàkke ci buntu këram maak Maodo Faye, ma koy wax lan mooy jëw. Keroog la ne ma su booxun jëw bàyyi naa jëw. Parce que jëw rek la alxuraan wax ne moog lekk nit a yem. Te ku ne ñun seexlu ngaa lekk nit nag xanaa, rawatina nit koo xam ba xamaatoo ko. Bokk yi ak bokkam noonu, buñ fi jógee luñ mën ci sàmm ko nañ ko sàmm. Tàmbalee ci bokk ndey ak baay mbaa bokk ndey mbaa baay mbaa bokk askan, waaye nan continuer ba bokk diine, bokk association, bokk yépp. Dañuy teg fii sunu baaraam, am na luñ fiy doxalee incha allah ba 19h24 jot nu dog, nu jullee timis. Xam naa bañ a gaaw a reer peut-être bu fekkee reer ak ci biir, sànni ñaari baat ak ñett ngeen yeewi ma, ndax Saint-Louis laa jëm incha allah.
Jërëjëf oustaz, jazakallahu xayran ci waxtaan wu am solo bi ci ak mbokkoo, fàttali yu baree baree bare yu am solo ngi ci. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, may ñu ñu mën a rafetal suñu mbokkoo.
Amin.
Xam naa kayit bi ma yor ak enveloppe bi ay diplôme moo ci nekk yoo xam ne mbokk yi dañoo wax ne dafa am ñuñ koy jox, muy ay diplôme d'honneur yoo xam ne ay soññee la ci liggéey bi
Waaleykum salaam.
ak ay encouragement.
Waaw,
Xam naa ki ñu njëkk a woo Roqaya Géey la tudd. Ah d'accord, waaw d'accord, mi ngi non bi Roqaya Géey, waaw. Amina Jaw am soxna Astu Thiaw moo koy jox, ñu ne sëñ Jamil moo koy jëlal. Jërëjëf. Xadi Sàll noonu baax na. Soxna Fatima Bari, Fatima Bari, ah waaw Kumba. Ñu ñëw ci góor ñi, Omar Darame,
félicitations.
félicitation, ah jërëjëf. Les deux copains, Imam Ali Ndokkule, ah. Atou Sarr, président Seydou Bokum moo koy jox. Professeur américain moo la koy jox. Jibril Fall, jërëjëf. Loolu mooy diplôme d'honneur yi nga xam ne moom lañ joxe woon ngir ñu joxe ko. Xam naa mu nekk rek ay soññee, ndax bu ngeen seetloo kayit yu ma yor, ñeenti jigéen ñi ci nekk ñëpp ci daara ji lañ nekk, ñeent ñi leen ko jox it ci daara ji lañ nekk, góor ñi itam ci daara ji lañ nekk, góor ñi leen ko jox ci daara ji lañ nekk. Kon loolu luy gën a taqale rek la. Ma jox oustaz mu def ci commentaire ak message bi nga xam ne moo war a ànd ak diplôme bi li des suñ digganteeg dog incha allah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Xanaa félicité ñi ko jot, félicité ñi ko joxe, ñi jotagul di xaar.
Loolu mooy liggéey bi. Ñu ngi félicité ñiñ ko jox, di félicité ñi ko joxe. Wax nga dëgg, ci daara ji lañu nekk, ndax bu fekkoon mbooloo mi day xaaj ñetti xaaj, dañ naan amoon nay muhaajiruun, am nay lansaar, am na la siina jaaw min baadihim. Te bu ñetti groupe yooyu ñoo ñuy liggéey. Léeg-léeg ñu jox ko nit, bu demee bu ko xoolee xam ne waa Ali Imran bañ dajee seen iftaar ba njëkk a def ca kooru 2022 lañ ma joxoon diplôme sàngam. Su ngeen xoolee invitation yi sax, incha allah ci suñu tariba am na ñaar ñuñ ci tànnaat jox leen ko incha allah, bi war a am le 23 fële ci Daru Cibu. Yàlla na ci Yàlla yóbbu te ñu weesu ko. Kon nag jaajëfal nañ ñi ko jot, jaajëfal ñi ko joxe. Imaam mi ngi may dee léegi ne seen présidentu daara la àndal ak kenn ci soxnaam yi. Noonu la de, waaw, ak kenn ci soxnaam yi, pour bañ a wax a wala deuxième. Ànd ak délégation délégué quartier am, délégué quartier mi ngi nii ci kaw toog. Loolu am na solo lool. Nii nag lañ daan def iftaar ci bés bi. Léegi nag ñaari xew ñi ba ñett day saf, parce que bu ñu defaan conférence bi dañ daan toog ñoom ñaar def bii def bee. Bii nag daa màgg léegi muy iftaar bi ba tax mu yóbbaale bële. Loolu am na solo lool ci liggéey beeg liggéeyu diine ji. Yi ci jiitu woon gaa yaa ngi leen di woon ne yéen a ci jiitu woon, ndax joxoñ naa leen léegi génn góor gu jaar fii di ñibbi kaaw Amadou Diaw bu RTS. Ñi daan jàpp rajo RTS fajar daanañ dégg muy def tàgge. Kere ba leen tàggoone leen Tamba laa jëm, paasa mi fi bàyyi moom mii ak commissaire Diallo bi nekkoon bureau passeport te nekk papa yi Aline Badara Diallo, ñoo loxosaayu ne mukk loo fay wuti. Ma ne damay jaayi xar. Dafa am ko fa nekk nee na bu ñëwee ma, bu ma ñëwee mu financé ma, ma jaay xar. Ndeysaan commissaire na ma jaay xar, ma ne ko moom moo tax a dem Tamba de. Mais ndeke su ma jàlloon Tamba la Mbàkke waxoon keroog, e waaye ndaw kon duñ la xam, waaye Yàlla boo ma bëggoon ma toog, waaye fii la ko na jaarale. Boobu nag bi ma toogee ba paa yi toog, xale yi ñoo ma jël, ñoom Jamil Jeeju mi, ñoom Bilal, ñoom Babacar Guèye, am na ku nekk ku tuddoon Serigne Mbuub nekkoon Grand Yoff, ñoom bokkum boobu bokkum takkagul jabar de Mbàkke, boobu bokkum takkagul jabar. Keroog bañ ko may jabar mu ñëw ca mbooloo ma toog, paa bi ne ko jógal ñibbi, ku ñu may nga ñëw toog ci mbooloo mi. Ñu ne ko ah nun nag loolu leen xam. Booba Jamil mi sax dencagut, Amina mais booba kenn takkagu ko. Te léegi su ma ne gën naa la gis, mu ne ma yaa ma sëy loo, noonu la may tontu. Donc xale yooyu ñoom bokkum ñii, ñoom Aline Ndiaye, Kulim Dioum, ah ñoom Mouhamed Sila, gaa yooyu ak ñu jigéen ñi, ñoom Amina, ñoom kii Bousso mi amee Bousso nekk ci roq bi di orienté kii naan dem leen am na oustaz bu nekk fee, il est l'extraordinaire, xam nga nu koy waxee noonu. Waaw, xale yi ñëw ci la ñoom Amina Jaw ñëwee, ci la ñoom Njéemi mi ci la ñëwee, ñu ne ca daara ja Fatima bari, waaw ki Moussa bi takkoon, ndeysaan amoon na solo ak seen doyen Saliou Ngom. Daa kay tafaddal. Waaw, ak ñoom député moom defe naa dañ koo feral vendredi, samedi, dimanche ñoo ndil ma ko. Moom ma nga ne léegi gis nga ko. Donc foofu la doon jaar, moo tax léegi dellusiwaat ne kaay leen jël diplôme yi, kaay leen jël tashji bi, kaay leen jël nangam bi. Loolu lu mérito ñu def ko la. Xam naa ñu ko tàntam, Yàlla na Yàlla fay leen. Loolu am na solo te baax na, ndax waaw góor am na lu may tekki.
Oustaz Saliou nga mu ni di door a agsi, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Léegi mooy imaamu raati bu jumaay jëppal bi jàkkaarloog cité prestation. Xawoon naa saf nag ca tàmbali ba. Waaw, ba fay firi alxuraan bu ngoon jotee ñu may ñu jox ñu 2000 francs nu ñibbi. Li ci des bàyyi jël ko. Ndeysaan, booba ba jaaw gunu nag maa ngi moom. Seet mu ñëw nga ba sama kaamil bilaal ba dima saboté, naan xam kii def waxul xamul kan xam ne gaa yi di firi te fii lépp ay téere, moom muy ŋàbb téere si. Ma dem ñibbi sax man daa dem néegam toog ndeysaan. Seet Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Kere bi ñuy gajj itam sunu kër ga amoon jinne ya, moom mii moo jiite woon ngajj ma. Waaw, sunu kër googu amoon jinne yi, moom mii moo jiite woon ngajj ma. Nu gajj ko dëkk fa ak roqeetu gay mii ngeen wax léegi diplôme. Roqeetu dama ko doon jàngal, waaye booba américaine la fini mook frère am Babacar. Waaye benn bis mu fajaru rek ñëw ne ma sama yaay ak sama papa mere naa leen. Ma ne lu xew? Mooy lu tax yóbbuñ ma kokki. Ma xam ne kon yaram wi tàng na. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Moom it ci ñi ñu jox diplôme sànq ci la ñu bokk. Tudd nga fi léegi Amina Jaw, du dëgg? Ñoo ñu tudd ñëpp macha allah ci liggéey bi lañ bokkoon démb. Ñoom ñii ñoo doon cotiser pour ñu am 72 000 la xawma yu ñuy fayee kër gi. Kër gi mujj ki njëkk a luyee ci fii ci 23 xaw ma 24 13 muy gi ñu nekk nii, gars yi ñoo doon cotiser di ko fay. Ba mu yàgg Alioune Ndiaye jël ko ne bàyyi leen ko, man am naa tuut su ko mën a fay ma di ko fay.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.